Nee na faslun lii luy tàqale wax la, ñu ngi jàng fi wujjoo bi xoslil mayiti waru sang niw bi mutahirin ci loo xam ne dafa nekk lu laab, bi mutahirin nañ ko sangee lu laab. Mutahir mooy ndox moo xam ne dafa laab ci xabas, laab ci xadas. Mu ne walaw bi sam-sama, donte ndoxum sam-sam la, mën na sang niw. Wa salaati alayhi ak jullee niw bi ci li ñuy jàng, ka def ni yii ni ko sul niw bi ci la bokk. Wa kaf ni yii ak sàng ko ci la bokk, ndax dafa nekk lu war. Dégg nga fi wujjoo bi xaslil mayiti mutahirin, ndax dafa nekk lu war, sang niw dafa nekk lu war ka def nii ndax suul ba dafa nekk lu war. Wa kaf ni càngaay ba wa sunu yettihima ak seen nekk sunna ñoom ñaar xilaafun, am nañ ci wuute, am nañ ci wuute. Sunu yettihima mooy sang bi ak jullee bi la wax, ndax sunna la. Waaye daal wa talaasa ba taxoo dañ daal ko sangul bu ko jullee. Sang ba nu muy demee mu ne ko xus ci la def na ko sang moom ka janaabati comme sangaal janaaba. Cangaal ni am na ñoo xam ne ñu mooñu ko, moo cangaal janaaba benn la ka janaabati. Taabudan nag yéen ci jaamu yàlla, taabudan bilaa niyatin, amul sax yéene, jaamu yàlla kese la bilaa niyatin. Dégg nga, kon taabudan rek la. Léegi nag bu dee nga xam ne ki faatu góor la, jabaram a nga fa, moo ko war sang. Bu dee ki faatu jigéen la, jëkkëram a nga fa, moo ko war a sang, wala kuñ may ndigal. Moo tax wa xuddima jiital leef na ca cangaay la saw jaar ñaar way dencante ya. Waaye nag in sax ne wér na andi kaaw sëy ba, ndem sëy bi wér na in sax ni kaaw. Dégg nga, mu ne ah ilaa an yefoota ndare mu faat faasi doo sëy ba nga xam ne dafa yàqu woon, yàqu ga faat na bi xadaa ci dogalu at dogalu xaat yi. Kon bu ñu xaccoo dem mu jigi ñu yàqu yàq ba mënatuñ koo bañ a continuer, kon daga nañu sangante. Gën a xanaa ba ñu kay dund dafa nekk gor, mu ne wa in raqiqan donte jaam la asi damay ndigal sii doo sangam ba. Aw qabla binaa in wala moom jëkkër ji sax njëkk muy sëy ndaw si la faatu, la faatu wala qabla binaa in. Dégg nga, njëkk ñu jotee la kenn faatu ci ñu ñaar faatu ba dégg nga wax bi. Kon dagan nag fajar sangu ko ba qabla binaa in dagan na. Dégg nga, mu ne aw bi ahadihima wala kenn ci ñoom ñaar nekk ci moom aybun sikk, sikk boo xam ne dagan na ci keneen ka mu tànn wéele sëy ba wala bañ a wéele sëy ba, fa kenn ka faatu dagan na mu sang kay dund, dagan na mu sang ka faatu. Ak wadaat wala ndaw si am doom moom jabar ji ba da mawti gannaaw ba jëkkër ja faatoo te sangaguñu ko, xam nga edda ba jeex na, kon demee ni jàmbur la ci moom. Ak wadaat wala jabar ji am na doom ba muy dee rek la jabar ji am doom te ba jeex na, dagan na mu sang ko. Mooy wala ahabu li ëpp cofeel nag ci ngirum Malik naf yoo dàqu cëng ak ndaw si nga xam ne am na doom gannaaw ba jëkkëram faatoo te sulaguñ ko, ñàkk ko sang moo gën. Kañ nag in tasawaja ñoom takk na moom jëkkër ji, wala ahabu naf yoo kay in tasawaja takk na moom jëkkër ji uxtaa mbokkam, kon ndaw si moo gaañu, ndaw si moo gaañu, fu mu gaañoo sori na, bàyyi na njaboot, indi ko jafe na, Mbokk yi, kon nañ takkal jëkkër ji rakku ndaw si ndax mu wuuf njaboot gi. Kon li gën mooy jëkkër ji bu mu sang ki faatu, bu mu ko sang. Fu mu gaañoo moo sori te bàyyi na fi njaboot, te boo fi indee jàmbur mu xatal kër gi. Ah, ñu ne kon nañ fexe indi rakki ndaw si wala magam dénk ko jëkkër ji ndax mu wuuf njaboot gi, mu takk mag ki faatu wala rakki ki faatu njëkk ñu suul ki nga xam ne mooy ki faatu. Kon jëkkër ji li ñu gën a bëgg mooy bu mu sang kii faatu. Dégg nga, loolu lañ bëgg. Aw tasa wajat wala mu sëy moom ndaw si xëy na ko lu jëkkëram, mu ngi noonu mooy li ma njëkkoon wax. Wala jëkkër ndaw si ci boppam, jëkkër ji faatu tey, bi mu faatoo ndaw si sëy ak keneen ku dul jëkkër ji faatu te sa jëkkër ji sangaguñ ko, kon li ñu bëgg mooy ndaw si bu mu ko sang, na ko keneen sang. Jëkkër ji bi mu faatoo ndaw si dafa am doom, bi amee doom xam nga tënj ba jeex na, keneen takk ko, keneen takk ko. Aw tasa wajat xayroo muy nag. Waaye nag laa rañetun wax ma kuñ fasem fasem fayli kitaabiyatun ak koo xam ne ko téere la yéefa, koo xam ne nasaraan la wala yahood la, kenn ci sang jëkkëram ci ñoom ñaar laa bi xadarati muslimin, bu dee nasaraan bi la ndara teewaayu julit. Nee na ndaw si nga xam ne dañ ko fase fasam fayli dama jeexagul, ku góor gi faatu dong moom du ko sang, moom du ko sang de mukk, du ko sang de. Nga xamul tax dafa araam ci ndaw si bànneexu ci jëkkër ji, araam na, araam na, dafa araam. Am ñu déedéet nag dagaan na, parce que ba tey bu ko neexoon bu muy dund fay li jikko jabaram la, waaye li gën a wér mooy li mu yaxal nag. Nee na wa ibaaxatul wat i daganalu laal lil mawti ba jëm ca dee, lil mawti bi riqin ca sababu njaam tubihu dafay daganal xula sang mi na jaare bee ni ci ñaari wet yi. Xam li bëgg wax mooy jéebéer dagan mu sang sangam ba rek, loolu bëgg wax, ndax dagan noonu na sang bi séy ak moom, kon bu faatoo dagan na mu see mu sang ko. Moo tax mu ne ko ibaahatul wat yi daganalu laal li moo ti jëm ba ca dee bi riqin ci sababu njaam tubihu daganal na alxula sang mi na jaare bi ñaari wet yi. Léegi nag bu dee ki faatu jëkkër la, jabar newut fa, wala jabar la jëkkër newut fa, kon ku koy sang mu ne suma aqrabu awliyaihi, ka gën jegeñ ca mbokkam ya moo koy sang, ka gën jegeñ ca mbokkam ya, mbokki niw bi ka gën jegeñ, wala aqrabu awla. Dégg nga, dañ njëkkee doom ja, bu fa nekkul ñoo ni doomu doomam ba ci gën a suufi. Bu ñuy amul nag suma ajnabiyun topp jàmbur, ñun di jàmbur mu sangu ko. Dégg nga, ajnabiyun xaritam la yu mel noonu. Bu fa amul nag su may raatun ñu andi jigéen ñoo xam ne maharamun dafa araamun ci moom, jarbaatam lenqe wala bàjjenam lenqe wala tantam lenqe mu sangu ko. Kii nag moom waal tasturuhu, ndax da koy suturaal yaram bi yëpp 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 lay suturaal, bàjjen ji wala jarbaat bi wala tante ji day suturaal yaram bi yëpp, aw awratu wala awram ba rek, aw awratu wala awram ba tawilaani. Dégg nga, ñaari firi ci mu doona. Dégg nga, tawilaani. Dégg nga, léegi nag bu dee nga xam ne ki faatu ñaar wi dencante yi kenn ci ñoom, kenn ka njëkkoon naa faatu, kii faatu léegi, mbokk jigéen ñaar newut fa, jàmbur bu góor newu fa, jigéen ju araam ci moom newut fa, kon lu fa nekk mooy doomu bàjjenam moo fa nekk, doomu bàjjenam wala doomu nijaayam. Kon nu muy def? Mooy kon su ma yummi ma tiimaleef ko li mu fexe yi ba ci ñaar ci woon ci yi. Kon ñu ko xam ne doomu jigéen la, nga ko tiimal ko ci ñaar ci woon ci yi. Mu ne kaala ma ka adamil may nekk ñàkk ndox, bu ndox amul nañ ko tiimal. Wa tax texel jasadi ak yaram wa dafay dagg ak dagget di daggatee nañ ko tiimal. Wa tasliix yi wala day sumeeku dara bay sumeeku nañ ko tiimal, nañ ko tiimal. Ne wa suba sotteef na ndox mi xalaa majruhin su ko xam ne dafa am ay góom, am ko ne te jàpp ne maa un ndox, Mu njëkk ma dóorin comme ku yore feebaru njàmbal ma dóor yaram yëpp ay picc la mu ay góom la mu ki ñu moo ko laal ma dóor. Ci lañ jëlee ay judur yu muy li ñu feebaru ŋas fa la cosaanoo. Dañ sotti ndox ma in lam yaqaf dem ragalul tasalluhu sumeeku der ba, sumeeku der ba. Bu fekkee bu sotti ndox mi der ba sumeeku kon nañ ko tiimal rek. Bu dee jigéen la nag moo faatu, jëkkër ji newut fa, nu ñuy def? Mu ne wala maraatu buy jigéen la aqrabu imraatin, nañ andi jigéen ji ko gën jegeñ mu sangu ko. Ñu indi doomam bu fa nekkul ci tam bu doomam bu góor jur dem ba fa gën ka gën suufe. Bu ñu ko amul nag ñu andi ajnabiyatun jàmbur bu jigéen, dëkk ndooram la wala xaritam la wala ànd ndooram la, dégg nga, mu sangu ko. Ne wuluf fa booleef na sawraa kawaram nga kaw ga nañ ko boole takk ko, wala yud faru defu ko létt nag, nañ ko boole takk ko, wala yud faru defu ko létt, dégg nga, duñ ko létt de. Bu dee nag amuñ jigéen joo xam ne àndandooram la wala xaritam la wala doomam la, kon lu fa nekk góor goo xam ne doomu bàjjenam la wala góor goo xam ne doomu nijaayam la wala góor goo xam ne jàmbur la moo fa nekk, kon su ma mahramun topp ko armante ci moom da ko sang faw ko saw bin ci kaw yére. Koo xam ne mahram la ci moom, mahram bu dee mahram kay koo xam ne nijaayam la, nijaayam moo fa nekk wala baayam bu ndaw moo fa nekk, ko bokk baayam ndey ak baay wala bokk baayam baay muy mahram, na ko sang ci kaw yére ba. Du ko amul nag doomu nijaay doog a ñëw wala doomu bàjjan, moo tax su ma yummi ma tiimaleef ko li ko aya bu jaati ko njaree nga itam ni mu fiiree gannaaw faatu na, ka fa nekk doomu nijaayam la wala doomu bàjjanam la moom ndaw si wala jàmbur loon ci moom moo na ko denc ba muy dund, na ko tiimal ba ci tikku njaree. Dégg nga, usudira nee na def na ko suturaal min surati yi ci jumbax ba buy góor gi la, ci góor gi li kul ko bay bu ci ñaar buti oom yi. Bu dee góor la ñu sang moom jeex na ci ndaw sa, nañ ko suturaal li commencé ci jumbaxam ba ci ñaari oom yi. Gën a xalaa ki koy sang jàmbur la, mu ne wa in sawjan, wa in sawjan, donte ki koy sang jëkkër la wala jabar la, nañ suturaal jumbaxam bu ci oom yi. Ñu taxaw foofu. Sadaqallaahu al-aziim wa rasulul karim.